Bonsoir chers internautes de la DMTV. Tey nag gis suñu décor, xam ne on parle de sport, on parle de sport, en particulier le football. Lu ko waral tey mooy dañoo am benn match de gala bu mag bu ñu organisé fii ci Dakhla qui va opposer les carreleurs et les maçons de Dakhla. Ñu ngi taxaw seen représentant à côté, na leen di bàyyi ñu présenté wu. Monsieur à droite, comment le nom?
Bassirou Gueye.
Représentant.
Maçon yi.
Ok, monsieur.
Oui, Moussa Bara Bey, carreleur.
Ok, nous avons à droite monsieur Bassirou Gueye, représentant des maçons de Dakhla, et monsieur Bara Gueye, représentant des carreleurs. Donc suñu première question mooy, monsieur, lu waral match bi, biu match bi ak date bi, match gala bi?
Waaw, salaamaaleykum. Bon, maa ngi nuyu waa Dakhla yëpp, di leen baalu ak si weeru koor bi aussi, di nuyu maçon yi, di nuyu aussi carreleurs yi, di nuyu waa DMTV. Bon, sa question nag, pour ñu tontu ko dinañu neex trop, parce que match bi, li tax ñu organiser ko, boo xoolee fii Dakhla yàgg nañ fi, mais boo xoolee maçon yi ak carreleurs yi daanaka ñoo fi ëpp. Moo tax bi ñu amee initiative boobu, ñu waxtaan si, ñu ne dañuy organiser benn match de gala, xam nga, entre ñun quoi. Mais nag match bi dañ koy def mu nekk événement boo xam ne Sénégal yëpp dañ ciy mën a gis seen bopp. Xam nga, bu ko defee ñu def ko événement boo xam ne lendemain Korité lañ ko def, ñëpp ñëw, ñu toog, xam nga, waxtaan, bége football, ñu gagné leen ci jàmm salaam rek, parce que xam nga carreleur yi moom yaa ma gën a xam. Waaw, ñu ngi war di wax rek. Te ñun, xam nga, loolu maanaam daf ñoo métti quoi. Waaw, léegi nag bon, ñu ne woon nag pourquoi pas, xam nga, comme ñun ñoo fi nekk, ay sénégalais lañ. Ñu xam nga xalaat ci daal koy organiser, loolu moo waral organisation bi quoi.
D'accord, merci monsieur Bassirou. Bon, comme ni ñu ko déggee, match bi c'est un grand événement, mi ngi am le lendemain de la Korité, incha Allah, ci stade Dakhla bi fii nii.
Waaw, incha Allah.
D'accord, monsieur Bass, on te donne la réplique. Yéen tamit ni ngeen di wax ci match bi.
Oui, salaamaaleykum waa Dem TV, ñu ngi leen di ziare, di leen nuyu bu baax, di am mbégte, kontaan seen teewaay fii, di rafetlu seen liggéey, parce que chaque fois événement bu fi am rek, waa Dem TV ñuy ñëw taxaw Sénégalais yi comme taxawaay bu am solo, bu rafet. Li waral match bi nag mooy comme ñi dañuy ay maçon lañ, ñun ñooy seen star, xam nga, ñun dañoo fas yéene ñëw rek, xam nga, defal leen bu sew quoi. Maçon yi moom, xam nga ni moom fu ñu dem fu nekk defa.
Ah, comme ni nga ko waxee, xam maçon yi ñoom ñooy defar tabax ba pare, yéen ngeen ñëw carrelé quoi.
Ñëw carrelé.
Voilà, kon yéen a war a defaral bagage. Ok,
xam nga ñii dañuy jàppal benn haine boo xam ne bii dafa xaw a doy waar quoi. Parce que ñoom fu ñu dem rek, defal ñu fa benn problème boo xam ne duñ ko mën a régler quoi. Seen gerawaay yi fa lañ koy bàyyi, saleté chantier yi. Te ñun xam nga ñu ñëw si star kër gu ñu jaar, ñun carreleur yi, xam ne day rafet. Macha Allah. À part loolu, ñu ngi leen di nuyu maçon yi, di nuyu carreleur yi, di nuyu suñu coach su Mame Gor, nuyu suñu coach su Youssou, di leen siyaar baax, di siyaar mbooloom ñi nga xam ne ñooy ASC carreleur yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen wax daal nañ pare match bi. Ñu ngi koy pare pare boo xam ne bi pare bu doy waar la, parce que dañuy bëgg lendemain Korité moom ñu ñëw defal maçon yi bagage quoi, incha Allah.
Ok, mbokk internet yi, ñu ngi ko gisee, xam nga match carreleur ak maçon moom du yomb. Mi ngi amee, comme ni ñu koy waxee rek, lendemain Korité fee ci stade bi Dakhla, municipal bi Dakhla. Bon, déjà comme tëkkoonte yi mi ngi commencé neex, monsieur Bassirou, yéen nar ngeen préparé match bi, parce que xam naa du yomb.
Waaw, ñun moom pare nañ. Ñun c'est déjà prêt, parce que ñun ay sportif la, ñun maçon yi. Chaque jour que jëfee ñu ngi entraîné, parce que xam nga la moom it carreleur yi wër wër di wax bi ñuy wër di wax. Te loolu xam nga dafa ay maçon yi dañ leen a jàppal ni ñoom ñaari naqar la ñu nar a am. Bu fekkee ñun dafa am lu ñu leen def métti leen, dinañ ko booleeg naqaru defet bi. Loolu moom bu yeboo ñu bàyyi ko xel. Sa waay logiqueul ñu ne carreleur yi gagné nañ maçon yi. Bu dul maçon yi, maçon yi ñooy fondation yi, ñooy tabax, ñooy def lépp. Carreleur mbott la rek, fu sedd rek, lu yomb rek lañ bëgg. Te loolu xam nga ñun daf ñoo métti quoi. Bis ba incha Allahu rabbi, ñu ngi woo Sénégalais yëpp nag, parce que xam nga événement la te bëgg na Sénégalais yëpp ñëw gis seen bopp. Ñu ngi woo Sénégalais yëpp, incha Allah, ñu teel a ñëw stade, 3 heures na ñëpp ñëw stade, ñu defal ñuy bagage bu gaaw bu gaaw a gaaw, incha Allah.
Voilà, comme ni ñu ko waxee, gars yi seen internet ñu ngi ko xam noonu, nañ ko jàppee noonu mooy match bi. Déjà xanaa ñu joxaat sama waay mu wax ci heure bi, parce que tamit ñu ngi wax match bi, mais mu wax ñu heure concrète ba nga xam ne ci la match bi xaw a démarré.
Oui, damay li may wax daal mooy fans yi nga xam ne dañoo war a teew, ñëpp ñëw nañ teel a ñëw. Match bi en tant 4 heures, ku ñëwul doo am place. Na ñëpp teel a ñëw, ñëw sa lu rafet, sañ sa lu neex, xeeñ lu neex, ñëw toog fi ñu war a toog, Ñun ñoo ngi si biir terrain bi, defal leen maçon yi bagage. Maçon yi, xam nga ne foo mës a foo àdduna bi foo mës a jaar, mosoo dégg maçon bu nekk star, amul. Te dañ fee bëgg a def loo xam ne mosul am si àdduna, si Afrique amu ko fi. Équipe bu carreleur amu ko fi. C'est la première fois Maroc organisé ko. Te ay Sénégalais ñoo ko organisé, ah, jóg ba Sénégal ñëw taxaw fii, ñëw Maroc fa seen fee samp équipe bu dëgër, muy équipe bu carreleur bu soo ko dégg. Moo tax fi mu toll nii lu ko mel ni ñu tuddati sax suñ kii bi, waaye suñ kii bi, waaye dama koy plané tur bi, xam naa si kanam tuuti sama xel dana si ñëw. Dafa am ay suñ supporters yoo xam ne dañoo jóge France, ñu jóge Espagne, xam nga, ñu jóge Italie, ñëpp di préparer match bi pour ñëw lan demee Korité, incha Allah. Te buur bi dañoo jox ñaari vol yoo xam ne yi dañoo dégg ñu ne carreleur dañuy organiser match boo xam ne bii match bu am solo la. Match boo xam ne bii dañ ko def la paix. Xam nga, moo tax fi mu toll nii buur bi mu déggee loolu, ñu ne carreleur ñoo ko organisé, dañuy jël ñaari vol jox ko gars yi, supporters yi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw seetaan si match bi, fas yéene ñëw seetaan. Xam nga loolu amu ko fi. C'est la première fois te carreleur ñoo ko fi indi. Moo tax carreleur yi, macha Allah, dañ fay def loo xam ne lii xam naa ne moom après moom bu ñu demee Sénégal moom fu ñu jaar Macky Sall dañuy recevoir quoi.
Ok, c'est internautes ñoo ko déggandoo. Bon, match la, événement la, mais tamit nag lépp dans le cadre de fair play la, parce que ñun ay cadre sénégalais lañ, ñu ñëw fii pour liggéey, ñooy retrouver suñu biir. Ñu wax nag communauté sénégalais bi yëpp nag ñu taxaw, ñu jéem a ñëw, ñun ñëpp jàpp ci bés bi. Déjà bon, xanaa après on va parler des parrainages, parce que événement la, te événement bu ñu koy wax aussi am na ñi nga xam ne ñoo leen ñoo ngi ko parrainé. Déjà on va parler des parrainages, ngeen wax ngeen ko parrainé.
Waaw, loolu moom dinañ ci kontaan trop, parce que match bi ñu ngi ko parrainé ki nga xam ni moom mooy Pierre André Sène. Te ku ne xam na Pierre, liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy liggéey si dëkk bi. Xam ne képp kuy sénégalais nekk si dëkk bi rek yaa ngi gis sa bopp ci liggéey bi muy liggéey. Parce que mu ngi taxawu sénégalais yi aussi. Ñu ne pourquoi pas war ñu ko mën a delloo njukkal, parce que jamono ji toll nit di sonn si yow yu mel nii rek nga ko mën a delloo njukkal. Ñëpp ñëw ñu siggil ko, xam ni tey moo fi représentant consul, kon ñun war nañ ko mën a siggil si, parce que sport day boole. Donc moo tax tey bi ñu amee initiative boobu ñu xalaat ne pourquoi pas Pierre. Waaw, moom nag nañ ko parrainé si jour bi, incha Allah rabbi. Di woo képp kuy sénégalais ak képp ku même boo du sénégalais sax nga ñëw, ñu xam ni ki ñu ko parrainé jar na ko quoi, pour ñëpp mën a ñëw. Ki ñu ko parrainé ku ne xam na ko moom it aussi, muy soxna su baax di soxna Awa Dia. Moom it ku ne gis liggéey bu rafet bi muy liggéey moom aussi si sénégalais yi, xam nga, di jàppale sénégalais yi, di jàppale aussi sénégalais yi. Kon kooku tamit mérité na loolu. Moo waral moom it ñu jox ko cër boobu, fas yéene ko, xam nga, delloo njukkal, fas yéene ko sigil ba ñëpp xam ni kii ki ñuy defal lii jar na ko quoi, waaw.
Ok, comme ñun ñoo ko déggandoo, événement bi bon ñu ngi ko parrainé deux grandes personnes, en l'occurrence monsieur Pierre André Senghor, mooy président association des Sénégalais ressortissants de Dakhla, ak Soxna Awa Dia. Bon, ku nekk ñoom tamit xam na seen liggéey ci ville bi. Kon bu ñu leen rendre, bu ñu leen delloo njukkal, maanaam daal on a rendu à César ce qui appartient à César, on peut dire ça. Voilà, kon ñu jàppee ko noonu yëpp. Xanaa ñu bàyyi la ñu def appel, parce que ñu def appel woo sénégalais en l'occurrence tamit, parce que bu dara ay sénégalais. Ñu woo sénégalais, woo communauté africain bu nekk fii yëpp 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 tamit nag, ñun ñëpp ñu ñëw jàpp ci, xam ne affaire bi événement la aussi, événementiel la. Te comme ni ñu ko waxee, lépp nag si fair play lay doon rek, que le meilleur gagne. Maçon yi, carreleur, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Ñu bàyyi leen ngeen def appel. Après ñu xool.
Oui, xanaa di soññ di wax suñu mbokk sénégalais yi, ñu ñëpp ñu teel a ñëw rek stade. Xam nga, affaire bi moom foo ak ree la rek, comme ñun dañ fay bokk dajale si dëkk bi, te ñun ñëpp dañoo booloo nekk benn. Xam nga, ñu jël loo xam ne dañ ko def fo ak ree quoi, def ko benn fête boo xam ne lendemain Korité lay doon pour sénégalais yëpp ak képp ku dul sénégalais sax te nekk si dëkk bi, te nekk immigré ñëw si dëkk bi pour liggéey si rek, ñu ngi lay woo si bis bi nga ñëw teew. Xam nga, ñu bokk ndey bokk baay, foo ree. Ginnaaw loolu ñu ngi sant père, xam ne moom ginnaaw Yàlla, xam nga, lépp loo xam ne dañoo met si dëkk bi moom moo ñu si taxawal. Di nuyu soxna Awa Dia tamit, xam nga, lépp loo xam ne di si wàllu soxna yeeg loolu, xam ne dafay taxaw di leen jàppale si côté bépp. Ñu leen si delloo njukkal bu baax, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp rek, di bëggewaat ñëpp, di wax ni moom maçon yi du yomb quoi. Il faut que ñu defar leen bagage, parce que ñoom dañoo yob, xam nga, ñoom moom fu leen fekk moom du doy. Chantier yi fu ñu dem si chantier yi rek ñoom ñoo koy saltel quoi, te ñun fu ñu jaar, xam nga, ñoo koy defar mu nice. Moo tax xam nga ñoom daal dañ leen bàyyi ba bis ba ñu defaral leen bagage rek.
Ok, monsieur Bachir, on vous donne la parole pour faire l'appel.
Waaw, maa ngi woo képp kuy sénégalais, képp kuy, xam nga, sénégalais rek, ñu ngi lay woo ci jour bi. Nga teel a ñëw, ñu xam ni kaf la ak ree, parce que xam nga lu mel ni bu ñu ko organiser rek, c'est parce que ñun sénégalais yi fi nekk tey war nañu mën a boolewu, bokk ndey bokk baay.
Ku gis sa morom xam ni kii sa mbokk sénégalais la. Parce que lii ñu organiser rek, am na ñoo xam ne xamante wuñu woon, mais le fait que ñu commencé daje nii rek, am na si ñoo xamante ni si lañ commencé xamante, te yàgg nañoo tase si mbedd yi te duñ xamante. Loolu moo waral lii. Donc kon ñu ngi woo képp kuy sénégalais di wax nag non violence la ñuy woote, amul werante, amul kii, mais nag du yomb quoi. Loolu moom bu yeboo ñu bàyyi ko xel, du yomb. Man fi ne nii moom damaa entraîné ba os, du yomb. Li ma entraîné moom xam naa xaju si ñoom, mais nag ñi sama ginnaaw ñoo gën a danger. Bu yeboo ñu bàyyi loolu xel. Carreleur dañoo bëri wax sa waay, ñu ngi wër dëkk bi di wax rek. Man fi ne fu ma tourné si dëkk bi, même naar yi dañ ma koy wax muallam diyel zeli bala bala bizaaf bizaaf tout diima Malick. Man leen bis ba ngeen ñëw, invité naa leen, ngeen ñëw xool ñu defal leen bagage. Salaamaaleykum.
Xam nga maçon yi nekkuñu ay noble.
Non,
nekkoon ay noble, yow bu nekkoon ay noble, ñun carreleur yi nekk ay noble moo tax ñu jox ñu deux vols pour ñu ñëw seetaan si. Maçon yi mosoo koo dégg ñu jox leen deux vols.
Mais loolu gàcce ngeen si jëlee rek.
Ban gàcce? Naa la ko bëriwul de. Yow jour boobu ngeen di comprendre quoi yéen. Ngeen xam ne carreleur ñooy seen star. Fa rafet fu ne carreleur yi la.
Carreleur moom, carreleur saa yi wax dëgg Yàlla.
Ok, on va laisser le show si yeneen sama yeneen gars yi intervenant yi ñëw def seen intervenant aussi. Ok, sans plus tarder, on va attaquer la deuxième partie. Ñu dalalaat suñu yeneen ñaari représentants yi. On va les laisser la parole, ñu présenter wu seen bopp. Monsieur, à vous la parole.
Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu kullu sama mbokku jullit nekk Dakhla, di ziar ñëpp, di rafetlu aussi initiative bi ñu def nii. Parce que maa ngi tudd Youssouf Cissé, nekk carreleur fii si Dakhla depuis 2 ans. Di rafetlu initiative bi, vraiment nice na trop. Ndax bu demee ba tey ñu ne tey carreleur léegi maçon yi tey dañuy fubal match def ko lendemain Korité, initiative boobu lu nice la. Te rawat na aussi ki ñu ko parrainé muy suñu lépp fii ci dëkk bi. Te yaakaar naa bu demee ba doomu Sénégal di dox fii sans passeport, à cause de moom la. Ak suñu jigéen, suñu yaay, suñu lépp muy Awa Dia aussi tamit. Taxaw fi ñëpp. Franchement man li ma gën a neex ci mooy ñaari ñu ko parrainé ci dëkk bi. Dañ fi taxawal Sénégalais yi taxawaay bu rafet. Franchement de boobu léegi tey képp koo dajal Sénégal, boo dajal foo jëm mu ne la kër Awa Dia. Te initiative boobu rek dafa rafet. Dafa rafet quoi, ñu tudd leen loolu lu rëy la. Tey su ma demee ba ñëw Maroc tey di laal bal, yaakaar naa loolu à cause de ñoom a tax quoi. Ak lu ñuy def bëgg xamante ñëpp doon benn. Parce que yaakaar naa lii doon na loo nga xamante ni sport la rek. Day boole, warul mën a tàggatloo aussi. Te tey bëgg naa lii bu ñu fi jógee aussi ñëpp suudewu, xam ne ñun ay Sénégal lañ fi wut si rek, mais ñëpp benn lañ aussi tamit. Lii pour man war na mën a defar lu bëri suñu diggante ñun Sénégalais yi fi nekk. Waaw, di rafetlu initiative boobu baax a baax a baax aussi tamit.
Ok, jërëjëf Youssou. Ok, on passe la parole à l'autre intervenant, monsieur.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar Sénégal yëpp, waaw, di leen bëggewaat bu baax a baax. Waaw, man la Youssou Gueye. Waaw, di leen ziar bu baax. Waaw, di kontaan tamit ci taxawaay bi ak maanaam mbooloo bi ak takku doon benn bi, parce que sénégalais yi moom, wax dëgg Yàlla, fépp fu ma mën a dem ci àdduna ak fépp fu ma mën a doon, li man suma fierté mooy entre nous sénégalais yi. Waaw, parce que ñun jàppante nañ, doon nañ benn. Te tamit tey taxawaay bi dafa rafet, parce que bu ñu demee ba ñun ñëpp ñu booloo, bàyyi lépp, xamante bi, xam nga, jokkoo bi, koo ci gis sa moroom teeku ni sa bopp. Kon loolu yaakaar naa ne lu rafet la. Te wax dëgg Yàlla, man boog dama part man, wax dëgg Yàlla, aw ma benn taxawaay bu dul fépp fu Sénégalais yi taxaw rek ngir xare, ma taxaw seen kanam bari Sëñ Touba. Waaw, di kontaan tamit si Awa Dia bi, di kontaan tamit si père bi. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ko yeyoo, parce que nit ki li nga liggéey rek ngay fayee ko. Wax dëgg Yàlla, gis nañ seen taxawaay bu baax. Waaw, li ma wax moom la ñuy wax, moom la ñeneen ak ñeneen, ba suba it bu fi ñeneen ñëwee nit loolu la ñuy wax ci ñoom. Waaw, di leen bëgg bu baax nag, di leen ziaraat bu baax a baax.
Ok, merci à vous Youssou carreleur ak Youssou maçon. Déjà kon comme ni ñu ko waxee, match bi c'est le lendemain de la Korité au stade municipal de Dakhla. Léegi ñu leen laaj, parce que quand du ñu waxee stade, dañu xam na entrée bi c'est gratuite wala c'est payante?
Waaw, entrée bi gratuite la. Entrée bi moom franchement gratuite la. Te aussi képp ku si teel a ñëw aussi ci match bi, xam naa ne doo ko rëccu, ndax match bi moom lépp loo xalaat ci wàllu naan ngeeg lépp lépp loo xalaat ci match bi rek am na ci. Di wax ne suñu supporter ñun carreleur yi, képp midi fu mu jotee bëgg naa ñu feesal stade bi, ndax match bi Mun naa ne dans 2 mois lañ ko tëgg. Te franchement tey su ma demee bay laal bal tey ci Maroc, dafa am loo nga xam ne dama ko bëgg a won sama mbokku maçon yi tey ci Maroc fii nii. Yàgg na trop nag fu ma tourné ci dëkk bi, maçon bi, carreleur yi, maçon yi, carreleur yi, maçon yi. Man nag leen na moom ma jaaxal ci maçon yi. Maçon yi fu ma tourné dañ may laaj: yow ban poste ngay fubal? Parce que tey yaakaar naa ne am na loo xam ne tey nit ki boo ko dul bàyyi xel rek doo ko laaj ban poste ngay fubal. Mais tey franchement li ma gën a metti mooy ak li ma gën a naqari mooy ci match bi mooy man su ma sañoon tey match bi moom ñun fu ñu dóoree 5 nañ tas match bi. Franchement bëgguma tey ñuy dem ay 10 mel ne basket. Franchement bëgguma àgg ak ñoom foofu quoi, parce que franchement suñuy gaañ lañu ñoom, fu ñu dugg ba génn ñun ñooy jaar seen ginnaaw, xam nga. Mais nag ñun ñëpp benn lañu, ay Sénégalais lañu, mais nag ay adversaire lañu ci 2 heures de temps. Bés bu ñu duggee stade moom adversaire lañu. 2 heures de temps bu jeexee, li gars yi naan bu jeexee daal jeex na quoi. Wasalaam.
Waaw Youssou, dégg nga sa waay nee na moom day bañ match bi dem ak ay 10 ak yooyu noonu. Yéen da ngeen di waaj match bi yéen tamit.
Waaw, di wax maanaam suñuy supporter ñun Maroc. Waaw, di yëgal waa Maroc gi yëpp ne leen jour boobu 9h na leen fekk si terrain bi, maçon yeeg képp ku mu mën a doon. Xam naa ne maçon yi moom seen supporter moom xajuñu Dakhla. Waaw, parce que ñii war a jóge ba Canada ñu ngi fi, xam nga, di préparer match bi, ñii ba Espagne, Italie, xam nga Tunisie sax am na ñu fa jógee pour ñëw pour match bi. Comme fépp fu maçon ne ci àdduna bi, muy foo mënti ne, invité nañ la su jour match bi nga ñëw lendemain Korité incha allah. Waaw, moom xam nga 5 la wax. 5 la wax, mais mën naa la wax dara mooy que 15 bii sax dafa ndaw si match bi, parce que gisuma joueur ci ñoom. Waaw, ñu maanaam xam nga wax dafa neex, mais buñ duggee si terrain bi ñoo xam ne lépp dëgg la. Waaw, terrain bi du kër, du benn néeg booy dressé. Déedéet, ay martox, ay gamaat ak yooyu yëpp bu yeboo nañ ko préparé, parce que dañ leen koo fare kuule leen. Waaw, loolu moom bu yeboo ngeen préparé ko bu baax.
Ah bon, ah waaye kon loolu du yomb, kon loolu du yomb. Donc kon noonu ñu ko jàppee ko noonu, match bi c'est le lendemain de la Korité, ñu ñëpp xam ko, waajal ko bu baax a baax a baax a baax. Léegi xam na ne match aussi bon du yomb, dafa laaj physique te ak nu ngeen koy accumuler ak liggéey bi quoi, ndax yéen a ngi si physiquement pare ngeen voilà.
Waaw, match bi de man boo bëggee dégg-dégg rek, man maa ngi doon entraîné. Mais bu ma dégg ne match bi taxaw na ba léegi laa bàyyi entraîné, parce que xam naa ne ñii may day nii du suñu du ñoom du ñu samay adversaire quoi. Man xam la moo gën a metti, yow chaque jour ngay xëy di entraîné terrain, di dem di rey sa bopp guddeeg bëccëg ba weeru koor ngay entraîné, nit ki tëdd nelaw di nelaw, tëdd ci lalam di nelaw nelaw bi mbir yi dem liggéey ñëwaat, ngeen daje terrain mu faj la ngi dem tëddiwaat. Man match bi ba tey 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 laa bu bëggoon bu ñu ko fubaloon tey ci guddi nii, dama am gëm-gëmu ne man pare naa bu yàgg. Pare naa bu yàgg depuis loolu. Man xam nga la ma gën a neex ci match bi. Man dafa am tey Maroc ku am doole ki nekk Maroc tey sës di commenter match bi. Man damay dégg match carreleur yi maçon yi, carreleur yi maçon yi fii ci Dakhla. Mu ne mais loolu yàgg na, mais maa ngi soog a dégg match carreleur maçon fii ci Dakhla tey. Ma ne ko waaw, c'est la première fois tey mu am fi. Kon war nga xam ne que carreleur yi am na lu ñuy représenté fii ci Dakhla quoi. À cause bu ñu demee tey bi Mouhamed Ciss du jot match carreleur yi Dakhla fii Sénégal fii nii, à cause de carreleur yi la, ndax tey lu fi naay si ñoom la. Te bëgg na ñu félicité carreleur yi bu baax a baax a baax, ndax maçon yi yàgg nañ fi lu football, bu ñu demee gars yi dóor leen ñëwaat, mais tey ñun ñoo bëgg a sigil Sénégalais yi fii ci Dakhla tey carreleur yi. Sénégalais yi ci kàttanu Yàlla lendemain Korité incha allah moom dinañ sigi bu baax a baax, te am naa ne Mouhamed Ciss moom dina jot ci match bi incha allah.
Non, mais félicité nag teel na suñu félicité teel na, bu ngeen gagné lendemain Korité incha allah dinañ leen félicité. Bon, sëñ Youssou numéro 2, yéen tamit nu ngeen waajale match bi, parce que tamit match de football dafa laaj condition physique, ndax yéen pare ngeen physiquement?
Non, ñun moom ku ñu xam si entraînement nga ñu xamee, parce que bañ nañ ko ba ñoom seen reportage fu ñu taxaw dañ naan toujours dañ leen romb ngeen di football, ñun gañewoo leen ñu loolu gañewu ñu. Xam nga yow boo amee match toog naan damay lekk ba suur naan ba màndi, bu jour boobu ma ñëw, xam nga entre Yaxya Diop ak Balla Gaye yooyu doxul, gis nañ résultat bi quoi. Waaw, jour match bi moom incha allahu rabbi laa lay wax, waxuma la deux de, waxuma la un, waxuma la quatre, score ngeen di gis. Te nag moo wax la de, gis nga lii si stade bi du ay néeg ak ay weerante yii de, wax ji dafa yomb, mais bu ñu demee ba si biir terrain bi ngay xam ne lépp dëgg la. Te nag wax dëgg Yàlla di tontu tamit si benn question, parce que dane ñoom maçon yi lu fi rafet ñoom ñoo ko, ñoom carreleur lu fi nice ñoom ñoo ko job. Déedéet, ñun maçon yi ñooy liggéey ba mu rafet jox leen yéen ngeen ñëw finition.
Kon ñun lu fi rafet ñun la. Kër bu demee ba taxaw ba ñuy deuxième, troisième, à cause de maçon yi la. Maçon yi bu ñu bàyyee liggéey, dootoo leen liggéey. Te tamit di leen wax ni gis nañ yóbbanteem daal. Waaw, parce que jàpp na si bu baax a baax. Gis nañ yóbbanteem, jàpp na si bu baax a baax, di ko sant it, di ko gërëm. Waaw, di gërëm père, wax dëgg Yàlla amuñu fayam Awaja. Waaw, di leen wax ne Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla may leen ñu dund ba ca kanam a kanam, ba lépp luñ am yéene ci ñoom Yàlla defal leen ko. Waaw, di kontaan tamit si DN TV. Wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax, parce que tey buñ demee ba match bi toll fii, Yàlla ak yéen la. Buñ demee ba ñëpp jot ko, Yàlla ak yéen la. Kon maanaam di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla it si doole Sëñ Tuubaa ba foo leen bëgg egg yi, suñ borom yóbbu leen fa. Waaw, ni tale yu mag yëpp loo gis ci àdduna nii la commencé. Yàlla na leen Yàlla jàppale daal. Suñ borom.
Ok, chers internautes, kon nag loolu la andiloon ci plateau spécial bi ñuy waajal match bi buy am fii, match de gala buy am le lendemain de la Korité, incha Allah, fii ci Dakhla, Maroc. Ñu war a opposé ñaari grande équipe, ñu leen di wax carrelerie ak maçonnerie. Incha Allah, que le meilleur gagne, incha Allah. Allez, on donne rendez-vous à la prochaine fois, incha Allah.